Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Di wax rek ne ndaje mi dafa am solo bu baax a baax ci Pikine. Ndajeem jigéen la, ndaje mi nga xamante ne dañ ko fonk, moo tax teewaay bi jigéen ñëpp teew fi. Tey nag li ñuy kaas di ko wax di ko ñaxtu boobu ba léegi moo ñu fi dajale, mooy li nga xamante ne moo xew ci élection yi nga xamante ne passé na le 23 bi passé, te nga xamante ne hold-up électoral lañ koy wax, dañu ko def fii ci département de Pikine. Muy la nga xamante ne Ablaye Timbo ak Amadou Diarra ñoom ñaar ñoo ko ànd def. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition bi war nañoo booloo ñun tamit nekk benn, ba nga xamante ne dinañ taxaw taxawaay bu dëgër, ba nga xamante ne dinañu mën a faj li nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel. Ndax Pikine ku ne xam ne ne élection yi passé Ablaye Timbo dafa daanu ville, waaye Amadou Diarra tam dañ ko gagné Pikine Nord. Ndax dafa nekk ka nga xam ne liggéeyul dara pendant 14 ans la fa def, def na fa ñaari mandat mais liggéeyu fa dara. Boobu nag Lamine Gueye dafa jóg jege askan bi, di waxtaan ak population am, di nekk benn ak ñoom, lu ñu xewle mu jóg ci nekk ak ñoom ci terrain bi pendant 5 ans. Dëgg la yàggul ci politique, waaye def na fi la nga xamante ne nit mën naa yàgg ci politique te defoo ko fi. Muy la nga xamante ne moo waral mobilisation bu mu daan génn chaque jour di ko def, nit ñi topp ko, toppewuñ ko dara, mais dañ ko toppee dignité bi mu leen wan, valeur yi muy incarné te mu nekk ci moom, mu bëgg nag Pikine changé, changement bi ñuy wax ci Pikine, ñun moom la ñu gis ci moom, moo tax ñi ànd ak moom. Amadou Diarra nag dafa sàcc élection yi, ki mu àndal def ko Ablaye Timbo la. Ñun tamit dañu war a àndandoo xeex loolu. Moo tax opposition bi yépp, jigéen ñi rawatina jigéen ñi, ñi porté combat bi. Dama ne Talaatay Ndeer ay jigéen a ko xeexoon. Keroog bañ leen bëggee noonu dañoo joxe seen bakkan, joxe seen lépp. Tey jii loolu la ñu fas yéene taxawal fii ñun fii ci Pikine, parce que lii duñ ko bàyyi mu jàll, duñ ko bàyyi mu jàll, te dañuy xaar justice def liggéeyam. Parce que boobu ba léegi boo xoolee recours yëpp vidé nañ ko ba mu des Pikine Nord ak département de Pikine. Ñoo ngi wax Macky Sall di ko interpeller, na joxe verdict bi, na wax ne am Ablaye Timbo gañewul, Amadou Diarra gañewul. Parce que élection yi li fi dem, li ci xew yëpp nit ñi xam nañ ko. Def nañu suñu ay recours, dafa jot nag ñu jox nu li ñu moom, parce que Pikine dafa yàqu te ñaar ñooñu ñoo ko yàq. Biñ fi ñëwee toog defuñu fi dara. Kon nag il est temps ñu jëlal suñu bopp li nga xamante ne moom la ñu moom.
Maa fi représenté Djibril Ndiaye, mi ngi nekk Gëm sa bopp. Dafa voyagé moo tax gisu leen ko tey. Mais li nga xam ne nii war nañ ko wax, daanaka sama ñaari maman yi wax nañ ko ba pare, jaratul ma ciy dellu. Lenn rek laa bëgg a souligner. Daawur mi nga xam ne moo fi représenté woon Gëm sa bopp, damay dégg toujours, amul dégg sax, ñëpp xam nañ ko, mu naan 10 conseils yi mu amoon yëpp jox na ko APR. Or que c'est pas vrai. Waaw, parce que Djibril Ndiaye ak beneen femme bi ñuy voté, Jibi sax demul, moom dafa toog jàpp ñaamburam. Ma wax mu woo ma ne ma Ngoné, man du ma dem parce que gars yi li ñuy def teguñu ko fenn, Daawur daf ñu jaay. Li nga xam ne nag moom la ñu war a leeral ci nit ñi mooy ñun dañ ko séq ak ay workat, séq ko ñoo xam ne ni du ñu wax benn yoon dëgg. Ñoom ni ñuy def ba seen président kontaan rek, ci loolu la ñu nekk. Ñun nag, ñun waa Pikine, du ma ci dolli lu bari. Li ma ci wax, Maam Diarra wax na ko ak suñu beneen maman bi. Kon man li ma ciy wax lépp xam nañ ko ba pare. Li ñu war a def daal mooy ñu ànd booloo nekk benn, benn njuuj njaaj bañ a nekk ci suñu biir, ñu liggéey li ñuy liggéey, dóor ko mu daanu. Ñépp xam nañ ne Timbo deful dara Pikine, man boo gisuma ko, defu fi dara. Waaw, kon nag li may gis moom la keneen gis moom, mais du élection ñëwee dañuy mel ni ñun itam li ñuy réunion nii di ko gëm-gëmlu, du ñu ca ëgsee dañ koy teg fële dem wax leneen, dem ànd ak parti bi. Te su ngeen demee ànd ak waa APR, même chose lañ ñuy defaat. Kon loolu jaratul ñu leen koy jàngal. Ku nekk léegi xam nga ni ngay toje sa bopp. Léegi nañ fexe liggéey ci suñu biir, li ñuy def ñu respecté ko, gëm li ñuy gëm, dóor ko mu daanu mu jeex tàkk. Maa ngi leen
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, Abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.